Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari al-azim. Amma ba'du. Ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog sunu télévision bi di Sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox sunu loxo xol. Ginnaaw bi nu santate sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu boroom yal na Yàlla bokk nu defal mën ak yéen jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaara bu baax kilifa diine yi, ndokkeel bu baax waajur yi, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan. Waaye ziyaara, ndokkeel, ñaanal bu baax directeur Haj Makhtar Sylla, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla taxawu mboolem ay mbiram, waaye taxaw waale mboolem mbiri personnel bi ne ci ginnaawam yépp. Ziyaara soxna Ayda ak mboolem tabarfakalla famille Faaleen yépp, bàyyi woon fa kenn, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, sama jigéen yu baax yooyu, macha Allahu rabbi. Su ko defee mbokk yi, ni ñu ko àndee woon man ak yéen tabarfakalla ci jataayu yonent bi ba mu toogoon jël loxo bi taf ci gémmiñam démb, maag yéen ñu àndoon ci. Moo xoon ni ñeent dañ ko yéem. Man ak yéen démb ñu waxtaane kenn ki nga xam ni dafa yéemoon lool yonent bi, ba yonent bi wax ko ne àdduna daal kooku yéem na ko ci, te mooy kiy sangu ba set te xol ba rafetul. Set ci yére la, set ci yaram, mais setul ci xol. Moo tax daan naa dégg jigéen ñi léeg-léeg ñuy wayantu benn way boo xam ne nee naa leen waxu yonent bi la nag. Nit du sañse bi, nit du ci sañse bi, waaye Moussa, nit du ci melokaan wi, nit ki ci jikko ba la. Waaw, moo tax daan naa leen dégg ñu koy waye léeg-léeg jigéen ñi: bul sangu, bul summiku, sa jikko solal na la. Dëgg la, wax na dëgg de. Jikko mooy solal nit, waaye du yére yi. Waaw, lu nit sañse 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 te amul jikko ju tedd, kenn du bëgg ànd ak moom. Waaw, wala ko ànd ak moom da nga xëy benn bëccëg jéppi ko. Waaye lu nit ñàkk sañse ñàkk sañse, Moussa, te am jikko yu tedd, ku ànd ak moom naw ko. Yal na Yàlla may ñu jikko yu tedd yi. Yonent bi ne ñaareelu ki ma yéem, ñu ne ko kan la? C'est que wax ngoon nga ñu ko kenn ki la yéem, desaloon nga ñu ñett. Mu ne ñaareel bi man rasulullahi ki ma yéem ca jotaay ba, ñu ne ko ah, mu ne ajibtu liman yashtagilu bi xuyubi nnaasi wa yansa xayba nafsahu. Sayyiduna Muhammad nee na man deuxième personne bi ma yéem ci àdduna mooy ki nga xam ni, Moussa, heure bu xëyee xam nga lu muy lijjanti? Lu ñaaw ci nit ba mu mën koo nettali. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu ngi ci jamono boo xam ni am na ñoo xam ni dafa mel ni dañu bàyyiwul xel ni yonent la Muhammad seen yonent la. Am na ñoo xam ni dafa mel ni dañu bàyyiwul xel ni Yàlla seen boroom la. Am na ñoo xam ni dafa mel ni dañu bàyyiwul xel ni ay mag ñu baax ñoo leen meññoon. Moussa, nit koo xam ni jàpp na ni moom warul nettali lu baax. Ah déedéet, déedéet, ba ko am sa lu baax doo ko yónnee, parce que moom du wax katu lu baax nee na. Allahu akbar. Ah, moom nee na ku koy yónnee vidéo da nga koy yónnee lu bon pour mu nettali ko. Yonent bi ne man am na ku ma yéem ci àdduna. Ñu ne ko kana? Mu ne mooy ki nga xam ni heure bu xamee lu bon ci nit wax ko. Ajibtu liman yashtaxilu bi uyubi naas wa yansa xayba nafsahu. Moussa, te yonent bi neen nag li ma yéem ci moom mooy moom daa mel ni daa fàtte ne moom am na ay ayib. Ah, ku ngeen seen muy wër lu bonu nit, mais na ñibbi ci boppam xool moom am na bon. Ah Moussa, léeg-léeg nga seen ku toog seen kër, ñu teg seen añ, toog ci boolu añ ba di waxtaane këru jàmbur. Mais vérifié leen seen kër yéen mo foofu ngeen toog ci boolu añ bi, su ngeen vérifié da ngeen am lu ngeen waxtaane seen kër. Yonent bi ne Bokk na ci ki ma yéem mooy ki nga xam ni ma ngi yàkkamtee xam lu bonu nit ba nettali ko. Te Moussa, ñun tey néew na nit ku jug joxe ji information nit bu baax. Mooy damaa ñëw tey pour nettali la diw lu baax li mu def, wala lu baax li mu am, wala lu baax li mu jëf. Allahu akbar. Ñun daal ku dagg say soxla rek waxtaani daal, jàpp nga ni yaa ngay jëw. Te mbokk yi, ba mu tuddee jëw la tudd lu bon, parce que jëw mooy looy nettali te bëggoo ki nga koy waxal yëg ko wala yëg ni yaa ko wax. Te Moussa, ñun tey foofu la nit ñi toll. Waaw, allahu akbar. Waaw, ñun néew na ñett ñuy ànd sax bu kenn ki absenté dee na. Man fi ñu nekk, man niveau bi ñu ne laa xamul ban niveau la. Waaye yéen ngeen di ànd, ñu ne ay ñetti xarit, léeg-léeg nga dégg ñetti doomu penn naar yi. Kaay ma wax la de, ñetti doom penn, benn penn naar, bu benn doom penn naar bi absenté, barki moom la ñaari doom penn naar di waxtaane de. Ay mbokk yi, est-ce que ñun ay gor lañu? Mbokk yi, lan moo tax mënuñoo wax lu baax li ci nit ñi? Man nag wax naa ko, nee naa kuy nettali lu bonu nit, mais goreel xanaa mas na def lenn lu baax. Goreel nag ba ni ngay ñëwee di wax lu bonam, waaye goreel nga ñëw benn bëccëg wax lu baax. Waaye yow mi koy déglu it, xanaa yow war ngaa gore ba diw chaque jour mu andil la information bu bon ci diw, mais xanaa du am benn bëccëg bu muy andi information nga ne ko waaye yow ma laaj la, diw moom xanaa masul def lu baax. Ah Moussa, nañ leen gore ñu nit nag, ñuy waxal nit ñu lu baax tuuti. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: iza aradta an tadkura guyuba gayrika, ñu ne ko ah, mu ne fadkur guyuba nafsika. Nit kay li mu nar a vérifier ci maanaam jàmbur di ko wëri ci nit ba koy wax, mu ne waaw, na càmbar boppam rek, moom kay bu xoolee boppam dina am lu mu wax. Moussa, ku xool ci sa bopp am loo wax. Beneen bi mooy ku ngeen gis mu ne ci deru nit ñi daa am jot, parce que boo amul woon jot du la ko jaral, parce que li nga am jot def ko ci sa bopp en attendant. Sayyiduna Muhammad ne kooku yéem na ma lool. Mooy kan? Ki nga xam ni yastaxiluuna bi xuyubi naas wa yansa xayba nafsahu. Te mbokk yi, kooku mooy jëwkat ba, mooy jëwkat bi. Te sunu boroom waxoon na ni wala yaxtab baadukum baadan, ngalla bu kenn ci yéen jëw keneen ki, bu kenn jëw kenn. Mbokk yi, li ma wax nag alxuraan la, Yàlla moo ko wax, mu ne bu kenn jëw kenn, bay leen jëwante bu bon bi. Ba ci yàgg Yàlla ne ma laaj sax, ayuhibbu ahadakum an yakula laxma aqihi mayitan? Ndax kenn ci yéen bëggoon na, Yàllaa koy laaj ci alxuraan, ndax kenn ci yéen bëggoon na sa mbokk dee, ñu def ko ci morgue ba, nga dem fekk ko ci morgue ba, génne ko, wut sa paaka di dagg ci yàppam di lekk? Ndax kenn ci yéen bëggoon na loolu? Bi Yàlla waxee loolu, yonent bi nettali saxaaba yi loolu, ñëpp dañ ko ne cim, loolu kenn bëgg ko. Yàlla ne kon nag fa ci sababu loolu ngeen ko bañ, karihtumuhu, kon maa ngi ñaan ngeen maytandiku jëw, parce que kuy jëw rek yaa ngi lekk yàpp woo xam ni waroo ko woon a lekk. Mbokk yi, noonu maytandiku wax ci nit safaan, te bàkkaar la nag de. Te ñun tey loolu du bàkkaar de. Sénégal fexe nañ ba def ko non du bàkkaar, non maam nettalil nit dara lu bon léegi du bàkkaar. Mbokk yi, yow mi koy wax sax te kenn xamu ko, nga am kooko waxtaanal ci pet, yenu nga bàkkaar. Astama ki nga xam ne nag moom daf ne bu ngeen amee information bi jox leen ma, maay joxe information yi. Allahu akbar. Te Moussa, am na tey ñu ko def liggéey di ci àdduna, nee nañ ci la ñuy tedd, ci la ñuy am wërsëg, joxe information bu bon, nettalil nit lu jaaduwul. Mbokk yi, sunu borom de dem na sax ba wax yonent bi ne ko su nit andee information sax jox la ko, même bu dee information buñ la war a informer la, yow na nga ko leerlu.
Loolu nag kenn ku nekk ci société di kilifa war nga ko bàyyi xel. Loolu njiital réew war na ko bàyyi xel. Loolu képp ku toog ci mairie bi war na ko bàyyi xel. Moussa, loolu baay bu jiite kër gi war na ko bàyyi xel. Moussa, loolu jëkkër ji am ay jabar yu bokkul war na ko bàyyi xel. Loolu mboolem ku yilif dara war nga ko bàyyi xel. Mooy ku la andil information ci sa njaboot boo xam ni yaa ko yilif, ñu ne mu ne leerlu ko, parce que yaa bokk njabooti ñëpp, mbaa kenn ki ñëwul di yàq deru keneen ki. Te mbokk yi, bu ñu seetloo aaya bi Yàlla waxee loolu, mooy in jaakum faasiqun. Xam nga Yàlla utiliser na baatu faasix. Lan moo tax mu utiliser baatu faasix? Mooy li saxaaba yi def la. Moonte ne ñooñu Yàlla di utiliser faasix ay saxaaba lañ de. Damay bañ ñu defe ne aaya bi keroog bi mu wàcc ñi mu dal ci seen kaw ñooñu ay saxaaba lañ, waaye dañu demoon ñoom it amuñu information bu leer ci dëkk ba ñu leen yonent bi yónni woon, ñu dem far tombeek waa dëkk ba di leen gàttandu yore jaasi, ndax naar dafa tàmma yor jaasi. Bi leen waa dëkk ba di gàttandu yoru jaasi, ñoom ñu daw ne gars yi dañ leen a bëgg a rey, dem joxe information boobu ne yonent bi ñooñu takk nañu xare, suñu kaw la ñu jëm. Yonent bi bëgg a takk xare, Yàlla ne ko defal ndànk, suñ la andilatee information ci njaboot goo bokk yilif, vérifier ko. Mbokk yi, moo tax dama bëgg kenn ku nekk nag ubbi xelam, ubbi ay bëtam di xool. Suñ la andilee information bu mu yàqagum sa xol ci nit, parce que Moussa, ci jamonoy yàq xol lañ ne de. Waaw, jamonoy yàq xol lañ ne de. Billahi wallahi, léeg-léeg nga dégg jamonoy nangam lañ ne, mais man jàpp naa ne ñun jamonoy yàq xol lañ ne. Jamono boo xam ni nit bu jàppee nit ba bàyyi ko, yow dootoo nawloo kooku. Allahu akbar. Jamono bi ñu ne mooy jamono boo xam ni nit bu la njëkkee ci nit dootoo bëgg a xam kooku. Allahu akbar. Mbokk yi, moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog la ko Yàlla ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Te Yàlla xoola nu mu tuddee saxaaba yooyu kàccoor. Mooy Moussa, képp kuy wax lu bon, mbaa ngay jaxase, mbaa ngay wax lu tax nit mere nit, jàppeel sa bopp ne man kàccoor laa, parce que Yàlla foofu la ma traité. Loolu nag ngay sëriñ, ngay taalibe bi, ngay papa, ngay yaay, ngay directeur, ngay koo doon laa wax, boo joxee information boo xam da nga bëgg ñu bañ diw, yow jàppeel sa bopp saay-saay nga, kàccoor nga. In jaakum bi sunu borom di utiliser baat bi faasiqun la utiliser. Ku ko def rek faasiq nga, mooy kàccoor nga. Mbokk yi, nanu maytu wax lu ñaaw, nanu maytu joxe information bu ñaaw. Yonent bi daan na xëy di ñaan naan Yàlla maa ngi lay ñaan, allahuma inni a'udhu bika min xalilin makirin aynaahu tarayaani wa qalbuhu yar'aani in ra'a xasanatan dafanaha waaye wa in ra'a sayyi'atan adaaha. Daan na xëy tàllal loxo Yàlla ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla nga ma muccal, Yàlla nga ma làq ci xarit boo xam ni su àndeek yow nga def lu rafet du ko wax kenn, du ko nettali fenn, waaye bu àndeek yow ba xamal la lu ñaaw, ay bu dabee sa audio bu ñaaw mbaa sa vidéo bu ñaaw, laa ilaha illallah, da koy denc, xam lu muy xaar fu mu ko envoyé mbaa ku mu ko won. Allahu akbar. Mbokk yi, Moussa, tey ni ñuy dundee ñun est-ce que rafet na? Da ngay ànd ak nit 20 ans, ah xamaloo ko lu dul benn bëccëg ngeen mas a wax lu bon wala ngeen mas a jëf lu ñaaw, nga xëy benn bëccëg ñemee taxaw ci penc mi wax loolu, te nga xam lu baaxam li mu def ci àdduna ni mu bëree. Mbokk yi, est-ce que nii la ñu Yàlla wax ñu dundee? Mbokk yi, damay ñaan kenn ku ne raxasaatal sa xol, nga wax ne li des ci sama dund, même su ma xamee lu ñaaw ci nit duma ko wax. Ñun nag tey jàpp nañu ni wax lu ñaaw moo lay tax a am buzz, wala wax lu ñaaw moo lay tax a nekk ci réew mi, wala wax lu ñaaw moo lay tax. Mbokk yi, du noonu. Waaye it ñun ñiy déglu it war nañu am fulla. Mbokk yi, xam naa ni Waxtaan woowu de jeexagul. Kooku yéem, kooku yonent bi yéemu ci moom. Dañu toll ci jamono boobu moo tax waxtaan wi jeexagul. Waaye waxtu wee ma dab, mbokk yi. Man ak yéen damay teg baaraam foofu, insha Allahu rabbi. Bu ma del siwaatee suba, ñu gën a bàyyi xel, tabarfakalla, ki nga xam ni moom daal day génn lu ñaaw ci nit, nettali ko. Mbokk yi, melokaan la woo xam ni day yàqum pénc, du jagal am réew, du jagal famille, du jagal ànd. Yonent bi ne: maa ngi ñaan sama borom, yal na ma làq ci xarit boo xam ne su xamee lu rafet ci man du ko wax, te su xamee sama lu ñaaw nettali ko. Loolu nag, segam Rasulullah sax da ko daan muslu, mbokk yi, mboolem ku janoog man war nga di ko muslu. Maa ngi ñaan yal na Yàlla bokkuñu ci musal ñun ñëpp ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat nañ ñëpp, santaan nañ ñëpp. Man ak yéen, incha Allah, suba la rendez-vous bi. Ñaan sunu borom yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.